Famille bu Ousmane Sonko, le premier ministre, dañ ko attaqué ci dimanche bi foofe ca HLM Nema. Indemnisation yi nga xamante ni jagleel nañ ko ñi loru woon diggante 2021 ak 2024 jur na polémique ak i réaction. Des leen ak man ma jukki leen di gën a fës tey ci xibaar yi 3 février 2025. Ci dimanche yi la xewee foofe ci HLM Nema, foofee nga xamante ni moom la famille bu le premier ministre Ousmane Sonko daal di dëkk. Benn xale bu góor buy wuyoo ci turu Andiaye moo dugg ci biir kër gi, attaqué leen ak ay saaga, menacé leen nag ne dafa yore arme. Moom daal li muy tuumaal famille bu Ousmane Sonko bi, nee na ñoom ñoo tax daal ba mu daal di am fayit ci entreprise am. Waaye nag ginnaaw ba coow li bare la waa koñ bi ñëw nag daal di fexe sécuriser famille bi, ndax vigile yi jamono jooju nekk ñu fa woon. Ci noonu nag bi ñuy woo police, laataa ñoo yegsi la daal di daw. Waaye nag moom teg nañu ko loxo ginnaaw 4x4 bi nga xamante ni sax yoroon na ko. Nag ba ñu ko daal di tegee loxo, fekk nañu ne itam àndutoon nag moom sagoom. Waaye lu ci mënti am nag, moom ci incident bi nga xamante ni am na ci kër gu ni mel ci département bu Diakène la ñu wax la daal di dëkkee, nekk ci département bu Oussouye. Moom nag ingénieur la informatique, waaye ci société bi nga xamante ni homme d'affaires bii di kon Abdoulaye Sylla di député, moom itam moom moo ko moom, ca lay yëngatoo. Lu ci mënti am nag daañu ko déglu tey, moom mi nga xamante ni moom moo amal jëf ju ni mel. Indemnisation yi nga xamante ni nag gouvernement bi jël na ndogal def ko ci ñi nga xamante ni nag seeni doom moom dañoo ñàkk seen bakkan baa ñu loru diggante 2021 2024. Loolu nag gis nañ ne am na polémique. Maître Moussa Diop bokk kon ci coalition Diomaye Président daal dina cay addu. Ca Europe ga mu nekkee la daal di def post ci page Facebook am. Nee na nag indemnisation yooyu warul da woon jaar ci anam bi, ndax lii politique la ko gisee, voie judiciaire la waroon jaaree, maanaam lépp ci loxoy yoon lañ ko waroon teg. Te ñu xam ne nag indemnisation yi du waa Pastef kese lañ ko war a defal, ndax ñi loru woon jamono jooju bëri na. Mu jàpp ne mbir yi daal équité ba ca war amu ko. Ñi juge dem moom itamit gis na ni ne mbir mel ni indemnisation yi dañ koo féetale ci benn parti politique, te bu ñu xoolee mbir yi dafay mel ni nag jëye lay nduru, ndax ñañu bëgg a joxi koppar ñoom ñoo bokkoon ci ñi nga xamante ni yoon da leen a tuumaal te atteeguñu leen. Gouvernement bi kon bëgg leen indemniser, mu jàpp ne loolee mënul nekk benn yoon, te nag day tax daal ñuy xam ne ni victime yi dafa am ñu ñu privilégié ak ñu ñu privilégié wul. Ousmane Sonko, le premier ministre, moom daal di nay xam ne ca samedi ca Louga ci mbirum set setal bi ñu doon daal di amal, mu ne nag gouvernement bu Sénégal dina daal di bientôt procéder ci lancement wu toll ci 60 projets majeurs yoo xamante ni dafay soppi Sénégal, permettre tamit président de la République dérouler li nga xamante ni moom moo di programme am. Concert légende hip hop bi amoon ca vendredi, Bilal Diatta mi defoon nag benn mbir ci kanamu Barthélémy Dias ba ñu yuuxoo ko, moom nag ci conférence de presse bi mu am ni ki démb, nee na nag ñaawlu na ni ko yenn membre Pastef attaqué. Jàpp na ni nag solidarité lañ war a am, te moom li ko indi woon ca Grand Théâtre mooy dafa dégg ni kii di Barthélémy Dias dafa am ay nit yu mu fayoon ngir daal ñu yuuxoo ñii di leader yu Pastef ya waroon nekk tey ci bis bu ni mel, moo waraloon teewaayam. Mbokk yi, li bokk na li gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal. Di leen dikkaat ak yéen ëllëg ci yeneen jotaay xibaar, incha Allah. Jaa ngeen jëf.